Wallaay ak maa ko si yow. Mais maire yi moom da ngay ree ba tas, suñu yaay lañ ku la bëgg la nag. Doy na rek ñu ne mooy jur Pa Ousmane. Damay wax ma ne ñaar ba ñett biñ ko tegoon si table rek, loolu doy na preuve pour gars yi xam ne Sang Ndiaye mooy xalifa Yàlla. Ku mën a yar ku mel ni Pa Ousmane Kébé si jub, ma man mi lu ma nekk frère am, lu ma nekk petit frère am, du ma may dara. Mun na nekk ay millions, moom mu am sax problème xaalis te ñemewul laaj xaalis. Xam nga ne kii góor la, kii góor dëggoo ni nit ko jub. Man kuy laaj ku jub, excepté nag ki nga xam ne c'est le superlatif, kooku moom booluñu ko sa affaire, il n'est pas comparable, mooy sang Barham Dia. Mais mirafoon bi ñuy teg, man ñeme naa ko sàmm sama grand frère bi, sama mbokk yëpp munoon nañ xool ci yow pour gëm Sang Ndiaye. Yow nag doy na, doy nga te xam naa li tax ma wax loolu. Man moom bu ñu essayé, parce que dama bëri kiraay, man ak maa bëri kiraay, waaw. Mais yow rek doy na. Gis nga sang wi passement mi sant Yàlla nag. Damay wax benn affaire, dana ma falaat pas, mais noobu laa nag. Man ku ma indi sa xadara bi, Norvège la nekkoon, Norvège mooy Souley Sow, Souley Abbas. Lii mosuma ko sax nettali sang bi. Souley Abbas moo jugee vacances Norvège, ñëw Nord Foire, woo ma téléphone fixe sax la ma woon 2004 si sama néegu maam, mooy maam Omar, sama turandoo, mooy yaay ay, mooy papa yi Adja mi samay sang bi, ñii samay rakk yaay lañ. Ma ñëw wuyu ko, mu ne ma dama bëgg a fekk ma Nord Foire, mooy Souley Sow boobu. Ma dem Nord Foire, Souley di ma waxtaanal si pays bi nii, fekk terminé naa depuis 2001. Ma ne ko: Souley, xam-xam bi ku koy wax? Mu ne ku ñuy wax sang Babacar Ndiaye. Ma ne ko fu mu dëkk? Mu ne ma unité 3. Ma ne ko kii da nangu naa te boobu gisuguma, gisuma jëm gis boobu, xaw ma sax fu unité 3 féetee. Police passé sax xaw ma fa, parce que ñun jëppal lañ dëkkoon, jëppal 2, ñun ñii rek kay côté ville, waaye banlieue bi nii xamuñ ko. Moo tax Yàlla yàgg lu mu ma xaw ma foofu. Man ak man xaw ma fu ku may laaj sax kuy sang bi. Man ak loolu, man ak loolu, ba bés ba tëj rek, mu mel dañ ma sànni benn amuson bi ma xëcc. Jour ba ma tëjee, te jour boobu lu ñu mujj def mooy connaissance du monde contemporain, loolu mooy univers. Jour boobu loolu lañ mujj def, tëj. May ñëw nag, may ñëw di ñëw yegg si kër gi, ma ne kon tëj naa, bàyyi ma dem amoon pour xam fuy amoon, parce que sama mag yaay wa fi dëkkoon. Ma ñëw ba amoo si kër gi, tase fa góosu, ñu yàgg maa wax waxam góosu, góosu Konde. Ma ne ko fay dem nii? Mu ne ma dayra laa dem. Ma ne ko nañ àndaale comme dayra nga dem. Dayra boobu sang bi laa dem fekk fa sa gars yi waa Géejawaay, ñoom maa leen nuyu au passage. Ponkal yi ñoom vétéran Abdoulaye Ndiaye laa toogaloon, ay mbëggey grand yi, waaw, ay mbëggey, ay Souleymane Sow, ñoom laa, ñoom ñoo ma góos indi toog teg ma seen wet. Mais xaw ma ku doon waxtaan, mais waa jaay bi waxtaan mu mel ni man musuma xam fay affaire bi jaaxal. Mu ne nii ku seen sëriñ, ñu ne ma sang Mbaye Ndiaye, sama yaram bi yëpp di ñetti ñetti di fa. Ma ne ko billaay kii laay wax, lii moo ma dugal si sang bi. Gis nga ba ma ñëwee nag ba naan lii passement laa nekkoon, passement mi laa woo, fekk gars yi di leen samp ay ñoom moo xam ne Moussa, gars yi di leen samp Kaffrine si koo xam ne day ooto xalifa Baay, ñoom ñëpp ñu bañ. Loolu sax yëguma ko woon. Après laa ko yëg boobu passement, ma ne ko passement maa ngi lay waatal si Yàlla, gis naa xalifa Baay. Mu ne ma nangul naa ko. Kon kii ku yéemu la. Xalifa Baay nag laa wax de, man yii gars yi nekk nekkuma si de ay nii nii, man xalifa Baay laa wax. Billaay ne passement moo ngi nii, wax na ko lii conférence Kër Massar. Xalifa Baay laa ko wax, xalifa Baay, waxuma ay sëriñ de, xalifa Baay laa wax. Voilà, loolu rek, loolu yéeme na. Man loolu sax damay toog, man tey laay toog di xalaat, man yéeme na de. Ma woo nit nag ne ko gis naa xalifa Baay, mu ne nangul naa ko, te noonu la ko nangulee ba tey. Ma dugg Kaffrine nag, si laa dugg ak bagage.